أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mbokk yi ci Yàlla tabaraka wa taala, ginnaaw bu ñu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yàlla na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, doomi ndey, mbokki julliti, ni ñu sunu borom subhaanahu wa taala dimbalee ba nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan moom borom bi jalla jalaaluhu wa azza kamaalu mu yendal ñu ci jàmmam. Ñu del siwaat ci darsu fajar yi. Tey ñu toll ci fukkeelu tomb, fukkeelu chart buy wane ne ku mel nii ab jullit la. Bu nu fàtte ne ba tey noo ngi ci xal nax nu muslimun, ndax nun ay jullit lan. Tomb fukkeel bi, chart bi, boo bëggee nekk jullit mooy an natafakkara fi xalqillah wa laysa fi zatillah. Mbokk yi, dars tey bi ci dars yi gën a doy waar ci dundu doomu aadama la bokk. Mooy lan? Di xalaat ci Yàlla, di xalaat ci mbindeefi Yàlla yi, bañ a xalaat ci Yàlla. An natafakkara fi xalqillah, nuy xalaat ci bind bi Yàlla bind mbindeefam yi, wa laysa fillaahi zaatihi, ñu bañ di xalaat ci jëmm Yàlla. Kuy xalaat ci jëmm Yàlla dangay alku, dangay alku ba cëkk ngay alku. Sooy xalaat bëgg xam Yàlla, doo dem direct ci moom di ko xalaat, bal dangay jaar ci mbindeefam yi mu bind. Benn ci sa bopp, wa fi anfusikum afala tubsirun. Yéen xanaa gisu leen seen bopp? Xanaa seen bopp yéemu leen ni leen Yàlla bindee, ni leen Yàlla sàkkee, jële la ci ndox, def la ay cellules, def ci deret, def ci ay yax, yax yi mu muure ko yàpp. Fa kasafna al izama laxman thumma ansha'naahu xalqan axar. Étape par étape, par 6 mois Yàlla di la bind ba mu nekk 9 mois nga daal di juddu. Jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, mu jaar loola fi nga xam ne dara munu fa jaar, waaye Yàlla jaar loola foofu. Xam ngeen ne doomu aadama bi muy juddu fi mu jaar ne cëpp ñëw, laa ilaha illallah, foofu Yàlla dong moo fa mën a jaar loo mbindeef mu jaar fa. Waaye xam ngeen ne bu doon du ndimbalal Yàlla, doomu aadama mënul jaar foofu, nañu wax dëgg. Waaye Yàlla moo ne summa sabila yassarahu, man Yàlla maa yombal yoon bi ba doomu aadama mën a jaar foofu ñëw gane àdduna. Kon sunu dars tey ci dars yi gën a doy waar la bokk, mooy nuy xalaat ci mbindeefi Yàlla yi, bañ a xalaat ci Yàlla. Xalaat ci asamaan ni ko Yàlla bindee. A antum ashaddu xalqan ami sama rafaa samkaha fa sawaaha wa aghtasha laylaha wa axraja duhaaha wal arda ba'da dhalika dahaha axraja minha maa'aha wa mar'aha wal jibaala arsaaha mataan lakum wa li an'amikum. Allahu akbar. Sunu borom nee na waaw, yéen du ngeen xool asamaan xanaa? Yéen a gën a tar bind wala asamaan? Yéen a gën a jafe bind wala asamaan? Xool leen asamaan ni ko Yàlla yëkkatee mu kawe, dara téyewu ko, moo féete lépp kaw, te Yàlla mi ko sàkk moo ko féete kaw, dara téyewul asamaan. Du funox, du moxoñoo, du ràpp, kenn du ko peinture. Laa ilaha illallah jalla jalaaluhu. Sunu borom, a antum asaddu xalqan ami sama. Yàlla ne na banaaha, maa ko tabax ci kaw, maa ko yëkkati ba mu ne fang tiim ñépp, ma yemale ko ba mu yem. Fa sawaaha, bu guddee ma lëndëmal ko, bu bëccëgee ma leeral ko. Allahu akbar. Fa aqtasha laylaha, su guddee ma ne ko ràpp mu lëndëm, su bëccëgee ma leeral ko mu leer naññ. Allahu akbar. Jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu.
Ginnaaw loolu ma bàyyi asamaan ñëw ci suuf, ma tàllal ko ba mu tàllee ko. Wal arda ba'da dhalika dahaha. Ma génn ci ndox ak la ñuy sàmmee ak la ñuy dundee. Axraja minha maaha wa mar'aha. Maa tàllal suuf, génn ci ay sewnde, génn ci ay dex, génn ci ay jéeg, ay géej ak la ñuy dundee. Yàlla nee na pour yéen ngeen ci bànneexu ak seeni jur yi ngeen yar seen kër. Tafakkaru, nañu xalaat fi xalqillah, ci mbindee fi yàlla yi. Bu leen xalaat ci yàlla. Tey ñi ngay gis ñu naan dañuy gis yàlla wala ñoom ay yàlla lañ, la leen alak mooy xalaat ci yàlla, di xalaat yàlla naka la war a mel, yàlla naka la war a toll, yàlla lan moo war a nekk melokaanam. Ngay wax loolu yàlla buñ la jox nag benn turu jinne boo xam ne moom ngay wird, nga koy wax di ko wax ba mu ne la saraax feeñu la, nga génn naan gis naa yàlla wala maay yàlla. Laa ilaha illallah. Ku gis malaaka doo ko nettali, ku gis jinne doo ko nettali, kon naka la nag di gisee yàlla di ko nettali? Ku doon dox fajar ba gis jinne 3 heures du matin jinne taxaw sa kanam, doo ko nettali boo xëyee fajar. Nañu wax dëgg rek. Ngay dox ba gis malaaka te malaaka gën a garaaw jinne. Kon nag suñu boroom sax jalla jalaaluhu liñ koy misaal loolu sax ëpp na. Subhaanahu wa taala. Lu tax laa tudrikuhul absaaru, yàlla bët munu koo peek, bët munul xool yàlla ba daj ko xam ne kii mooy yàlla, munu ko peek. Maanaam bët dafa tuuti ci xool yàlla ba matale ko, bët dafa tuuti ci xool yàlla ba matale ko, ndax yàlla ëpp bët, yàlla xejul ci bët. Moo tax borom bi ne laa tudrikuhul absaar, man yàlla bët munumaa peek, munumaa daj, man yàlla maay gis bët, waaye bët munumaa gis. Léegi nag su yàlla waxee loolu, yow nga bëgg ne man gis naa yàlla, wala ngay xalaat ci yàlla. Beneen aaya bi yàlla ne laysa ka mislihi shay, man yàlla nuroowuma ak dara. Gis nga saxaaba yi amuñu woon problème mu yii ñu am tey ñun, parce que ñoom dañoo déggoon aaya yi. Nun nag ñun ay kawar yu ñu gis ci alxuraan la ñu gëm ak ñun yàlla corona la ñu gëm. Gis nga tey corona indi na loi am, tëral ko ci àddina bi, ñëpp respecté loi bi. Yàlla waxoon na jigéen ñi nañu muuru, ñu ne déedéet. Corona ñëw ne góor ak jigéen ñëpp nañu muuru, ñu ne waaw. Yàlla waxoon na bàyyi leen fo yi, bàyyi leen musique bi, bàyyi leen stade yi, bàyyi leen dancing yi, ñu lànk. Corona ñëw ne bàyyi leen, ñu bàyyi. Waaw, allahu akbar. Yàlla waxoon na bàyyi leen tambaambalu bi, ñu lànk. Bàyyi leen jaxasoo góor yi ak jigéen ñi, ñu lànk. Yàlla mu ñëw ne aca bismillah, corona, yàlla corona ñëw, ñu nangul ko. Yàlla waxoon na jigéen ñi nañ toog seen biir kër yi, yar xale yi, waqarna fi buyutikunna, nu lànk. Yàlla ne aca góor ñi ak jigéen, corona ñëw ne góor ñi ak jigéen ñëpp ci biir kër yi, ñëpp nangu, kenn génn, ñu ne waaw. Allahu akbar. Waay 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 waay, addina bi ragalu nu yàlla, waaye yàlla corona la ñu ragal. Waay waay, ndeke corona am na ay jaam ci kaw suuf waay. Laa ilaha illallah. Sunu borom ba mu waxee ñaataat alquran, yonent bi nu lànk, corona ñëw barki démb, adduna bi yëpp soppeeku, lépp changé. Waaw, tey boo nee jigéen na toog, ñu ne waaw, na ñëpp toog, bàyyi leen nuyoo bi, waaw, bàyyi leen nuyoonte bi, bàyyi leen jaxasoo bi, waaw waaw, bàyyi leen tambambalu yi, toog leen ci biir kër yi, bàyyi leen xew yi. La waa léegi moom mbaa bu jeexee dunu delluwaat. Lay ku ragalul yàlla, yàlla dina indil loo xam ne da moom ngay ragal. Ku ragalul yàlla, yàlla dina la indil loo ragal. Comme ragalul nu yàlla, ragal nañ corona. Waaw, yàlla ji dudu corona de, ragal nañ ko. Comme ragalunu yàlla jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, allahu akbar. Sunu borom buñ ko ragalul rek da koo neex. Wallahi benn weer rek ñëpp ñëpp normal, benn weer rek ñëpp normal. Corona xam ne kenn mënu koo gis. Wa ma yaalamu junuuda rabbika illa hu. Yàlla nee na samay soldaar kenn xamu ko kudul man, te lépp samay mbindeef lañ, lépp samay soldaar lañ. Ni yàlla doon alage Abraha yónnee ko ay picc, doon alag Namrud yónnee ko yoo, Doon alak Firawna yónnee ko géej, noonu la Yàlla nammeenu alak yónneenu corona. La ilaha illallah. Sunu boroom mooy ngand, mooy ponkal. Sunu boroom du moroom, boroom la. Kuy tollale Yàlla ak mbindeef danga xamul. Jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Dee leen xalaat ci li Yàlla bind, bu leen xalaat ci Yàlla ngeen alku. Dee leen xalaat ci li Yàlla bind, bu leen xalaat ci Yàlla ngeen alku. Loolu nag hadisu yonent bi alayhi salaatu wasalaam la. Moom moo wax ne tafakkaru fi xalqillah wala tatafakkaru fi llahi fa innakum lan taqdiru qadra. Waay waay, xalaat leen ci mbindee fi Yàlla bind, bu leen xalaat ci Yàlla mukk, kon ngeen alku to attanu leen ko sax. Yàlla xelam, xelu doomu aadama dajul Yàlla, mbokk yi. Doomu aadama tuuti na muy peeg Yàlla. Su borom, sunu borom du mor, du sunu moroom. Ban koy tollaleeg mbindee fi ak dile ko gam-gam leeg bu neexee Yàlla ak diw ak diw nangam ak diwanuy aar nag bu soobee jël nit ñi dëpp. Laa ilaha illallah. Wallahi mbokk yi, alhamdulillah, incha Allah ñu dagg dars bi ba suba, di jéggalu kàddu yi. Yal na nu Yàlla defal tawfiix, yal na nu Yàlla aar, yal na nu Yàlla sàmm, yal na nu Yàlla musal, yal na nu Yàlla làq fu làq yeggul. Yow sunu borom jalla jalaaluhu azza kamaaluhu, nu ngi lay muslu ci feebar bi. Allahuma inna nauzu bika min albarasi waljununi waljuzaami wa min sayyi al asqaami. Laa ilaha illa anta subhanaka inna kunna min alzalimin. Bismillahi alladi la yadurru ma ismi shay'in fil ardi wala fi sama wa huwa samiun alim. Yal na Yàlla yendaloo ci jàmmam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.